Daleen jàmm, mbokki internet Sunu Actu TV. Mariage Oustaz Modou Fall ak Yaa Awa mi nga xam ni ñu bëri ñi ngi koy coow jamono ji ci Sénégal. Ni ngi noonu nag, moom mii di Oustaz Modou Fall sax mujjoon naa génn daal di def bande annonce ne incha Allah mercredi 15 juin bii di ñëw dafa bëgg jël ki nga xam ni kat moo di Yaa Awa daal di koy def soxnaam. Ni ngi noonu nag, bokk na ci ñu bëri ci Sénégal yi, question bi ñuy posé mooy lan moo tax ki nga xam ni moo di Oustaz Modou Fall bëgg a jël ki nga xam ni moo di Yaa Awa def ko soxnaam ci ay waxam. Bokk na ci couple bu nice bi nga xam ne ñu bëri ci Sénégal si kat dañ ko apprécier. Bokk na ci ba tey, moom mii di Oustaz Modou Fall nee na li nga xam ne bépp Sénégal mi ngi ko koy demandé, kañ ngay takk ki nga xam ne moo di Yaa Awa, ak déggoo bi nga xam ni moo am seen diggante kat saa bu nekkee foofee ca plateau bu TFM di fa def waxtaan bu am solo. Loolee nag nekk loo xam ne yokku naa tax moom mii di Oustaz Modou Fall bëgg fas ki nga xam ne moo di Yaa Awa soxna mercredi 15 juin bii di ñëw, ginnaaw ba nga xam ne génnoon na si ab benn vidéo di si def bande annonce. Loolee nag nekk loo xam ne du bett ñenn si Sénégal si, ginnaaw ba nga xam ne ñu bëri si Sénégal si dañ doon teg ay tuuma si diggante ki nga xam ne moo di Oustaz Modou Fall ak Yaa Awa, ndax ñoom ñaar kat dañuy génn di ko nëbbu am déet. Waaye dafa mel ni lu si mën di am, 15 juin bii di ñëw, moom mii di Oustaz Modou Fall kat nee na bëgg naa takk ki nga xam ne moo di Yaa Awa daal di koy def soxnaam.
Dama lay takk la 15. Incha Allahu rabbi, la 15 juin.
Juin.
Juin bii di ñëw, la 15 juin. Ma lay takk.
Macha Allah.
Wax ko waa réew mi yëpp nag, nañ ko yëg léegi. Wuy ma, dama koy takk, ngeen noppalu, jeex.
Jeex na.
La 15 juin.